Risso, askan wu booloo ngir soxali seen gox. Risso ab dëkk la bu nekk ci xolu Kajoor, bokk ci commune bu ñu wooye Koul, département bu Tivaouane, arrondissement bu Mérina Ndakhar. Digganteem ak Ngaye Mékhé 2 kilomètre dong la, waaye 52 kilomètre moo dox ci digganteem ak diwaan bu Thiès. Koul mi ngi bokk ci département bu Tivaouane. Dëkk bi di Risso, ak talib xeer moom moo ko xàjjale ak Koul bi nga xamante ne moom mooy bi ko gën a jege ak dëkk bi di Ngaye Mékhé. Askan ba fa yeewoo daanaka ci xayma toll nañ ci 1200 doomu aadama ak 78 bu ñu sukkandikoo ci xayma yu mujj yi. Ci lim boobu, jigéen ñi ñu ngi ci 680. Jàpp nañ fa lu toll ci 60 dëkkuwaay ak juróom-ñett. Boo xoolee njël yi nag, toll na ci 100 njël.
Modou Fall laa tudd. Yooyu temps Damel la fem, Damel doom chef de village, ay jaraaf la yem. Booba sunu maam moo doon laman Masar ba Mboor. Sunu maam lu ñuy wax Maweji, mais jën moo fa moo maa Samba Takko ko jur. Moo tax moo samp dëkk bi. Lu sampee dëkk bi itam tey nag, booba xam nga ne ay doom ay jaraaf ak ay kii rek, ay laman dong mu nekk, waaye ay borom dëkk amul, ndax booba réew mi dëkk yi bëriwul. Dama ne Biram Jay Ramata moo jëkk a nekk fi ci man ci te di ma wax, teg ca Biram Jay noonu jay, ñaari biram yi tegaloo. Bi ñoo jàllee, sa maam Makumba mi jur seel biram moo ca topp. Ba mu fa jógee, maam yi kay photo di doom di taaw Makumba Aliou moo ca topp. Ba mu fa jógee, sa baay ca topp. Ba ca tey sa rakkama ca topp, ke ca topp rakkama ca topp, ke ca topp rakkam la Abdou Joojo, Ibrahima Sakh, Abdou Joojo, Samba Diarra, Samba Ceeba door a ñëw. Bi Samba demee, maa fi des.
Askan bu Risso ëpp yi ñu yëngu wàllub mbay la, càmm, jënd ak jaay ak leneen li nga xamante ne mi ngi jëm ci mbayu dër ba ci sax lii di wàllub l'artisanat.
Risso dëkk la boo xamante ni ci cosaan ba léegi mbay ak sàmm moo doon li nga xam ne moo fi ëpp ci lu ñuy dundee. Ginnaaw mbay ak sàmm boobu, bokkoon na ci tamit ci activité économique yi lépp lu nga xamante ni dafa jëmoon ci darkase, ndax darkase def naa ni kenn mënul wax Risso te waxoo darkase. Ñi koy xam yëpp, darkase moo taxoon ñu siiw, moo taxoon ñu xam ko, te dafa doon indi lu bëree bëri ci koom-koomu kër yi, ndax noor bi yëpp maire yi fi nekkoon, kenn ku ne amoon nga say darkase, doon dem ngaay di jaayi darkase, di indi complément pour dundu kër gi. Def naa ne loolu lu amoon lu am solo la. Mais léegi dafa am jafe-jafe yu bees yoo xamante dafa dugg, moo jëm ci wàllu saytu suñu suuf si, saytu suuf si, ndax gis nañ tey ni urbanisation bi, lotissement yi ni muy màggee, day wàññi bu baax a baax suuf si nga xamante moom la ñuy bàyyee. Te buy wàññi suuf si, ñi nga xamante ni dañ doon yëngu ci mbay day yokku. Kon loolu tamit day indi beneen problème, mooy forcément mu am ñoo xam ne dañuy génn ci mbay, ndax comme que suuf si day gën di xat, forcément mu am ñu génn. Waaye fexe ba ñooñu génn ci mbay tamit, ñu jàppale leen ci initiative yi nga xam ne ñoo ngi koy jéem, jéemantu yi nga xam ne ñoo ngi koy def pour ñu mën leen ci gunge, jàppale leen. Loolu tamit def naa ni bokk na ci lu nga xamante ni liggéey la bu ANVID war a gën a xalaat, gën koo réfléchir pour mën ci ànd ak kii bi. Ndax comme niñ ko waxee woon sànq, Risso tamit nekk na dëkk boo xamante ni ci cosaan ba léegi nit ñi dañ doon góorgóorlu jéem a organiser wu, moo xam organisation boo xam ne da doon gérer lépp lu jëm ci wàllu social, wàllu développement daf ko doon def. Mais ANVID bu ñëwee tey dafa nekk lu bees loo xam ni am na lu bëri lu mën a yokk ci liggéey bi. Ndax comme niñ koy waxee, kuréel boo xamante ni am na 40 at, am na 60 at, lu gën a bëri day soxla peut-être lu bees. Donc suuf bu bees boobu mooy li ANVID war a indi, moom la indi pour que ñu redynamiser développement dëkk bi, mooy que mën a adapté wu ci contexte yu bees yi am, mën a indi xalaat yu bees, mën a indi aussi jëf yu bees yoo xamante ni day tax développement bi mu mën a continuer. Loolu def naa ni am na solo trop. Loolu moo tax liñ leen di gën a ñaax mooy ci wàllu surtout sensibilisation, ndax Covid bi, maanaam coronavirus bi, wane na ay jafe-jafe yoo xamante ni dañ koy am, surtout ci wàllu ci am ci aaru ci wàllu dund. Te comme que dund moom dañ koy bay, def naa ni fànn boobu war nañ ci gën a sensibiliser pour fexe nit ñi, même su fekkente ni ñëpp duñ mën a nekk ci mbay mi, ñi nga xam ne ñoo ci nekk, yan lañ leen mën a jàppale, yan pexe lañ leen mën a def pour que ñu mën a jëlee ci mbay mi loo xam ne dina leen mën a dundal, dina leen mën a aar. Mooy lépp lu jëm ci mbayum dugub, mbayum lu ñuy dundee pepp, moo xam dugub la, moo xam ñebe la, moo xam gerte la, yooyu yëpp ñu gën ci góorgóorlu, gën ci taxaw, àndandoo ak ñi fi nekkoon.
Pour xool naka lañ ko mën a taxawee pour que nit ñi mën ci def. Waaye bañ a yem ci loolu rek, fexe yi tamit ba bépp initiative boo xam ne initiative développement, initiative économique la, nit di ko def, nan lañ ko mën a jàppalee pour que initiative boobu mu mën a nekk loo xamante ni dañ koy dooleel. Ndax léegi, comme niñ ko waxee woon léegi, mbay mi kese doyatul, faaw mu am leneen loo xamante ni ñëw di ko complété. Te loolu mooy doon initiative yi nga xam ne moom la nit ñi di jël ci kër yi, moo xam jigéen la, moo xam góor la.
Maa ngi tudd Bathie Mbaye, Risoo laa dëkk, animateur la rural. Bon, dinaa def formation yu bari, mais UGPM laa bokk aussi. Dañ doon wax ci wàllu contrainte, maanaam jafe-jafe yi nga xam ni mooy tënk wala mooy gàllankoor koom-koomu dëkk bi. Boo xoolee dëkk bi bu baax, ñi ci ëpp ñëpp ay baykat lañu, ay sàmm lañu, donc ñuy jëfandoo àll rek lañu. Koo ci gis tey mu génn, c'est que jàng na ba jàngam may ko mu nekk beneen, mu am beneen métier, tudd fonctionnaire wala mu nekk leneen. Mais globalement, li fi ëpp ci li fi dugg ci revenu, c'était des revenus agricoles, maanaam lu juddoo ci tool yi lay daan doon. Loolu juddoo ci tool yi nag, comme Risoo dafa nekk ci biir département Tivaouane, nekk ci béréb boo xam ne bii bay gerte moo fi ëpp. Gerte googu ñu toppoon di ko bay nangami at depuis deuxième guerre mondiale bi ak tey, gerte googu dafa tax ba tool yi dellu ginnaaw ci wàllu am doole. Tool yi amatuñu doole, la ca daan juddoo di dundal kër gi doyatul, yeneen pexe day juddu. Nit ñi dugal fi càmm gu bari. Càmm gi am na solo lool, waaye càmm aussi day laaj àll bu am xont, xont bi day jafe. Donc nit ñi nekk fii, mu nekk ay jafe-jafe lool. Bu fekkee ne li ngay liggéey mu ëpp ko muy sa activité principale, mënatu laa dundal, il faut nga wut ay pexe. Pexe yooyu nag moo indi lii lépp nga xam ni tey jigéen ñaa ngi dóor seen bopp fenn. Li fiy ñore ku néew ñu ngi koy jéem a soppi di ko dugal ci marché bi. Liy ñore ci tool yi également ñu ngi koy jéem a jaay, di jéem a def seen i natt àndandoo. Waaye daal lii dox, lii dundal dëkk bi dëgg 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 dëgg, mi ngi nekk ci solidarité, maanaam àndandoo, bennoo bi di jéem a def, nga xam ni waa kër yépp ku ne dina jóge ci kër, ñu daje ci penc mi di nas ak a nocci suñuy pexe pour mën cee génn. Waaye daal lu jafe la. Boo xoolee ndaw ñi tey, ñun nekk nañ fi lu ñu topp nañ xele kër yi diggante 2001 ba 2007, mais li ñu gis mooy ndaw lu dëkk Risoo wala ndaw lu dëkk ci gox bi Risoo nekk tey, yaakaaram ci biir kër gi jafe na. Ndax koo ci dugal école, 100 boo ci dugal école, daanaka 10 ngay fekk université. Université bañ nekk sax jàll fa day jafe, ndax Ndakaaru lay ne wala Ndar wala yeneen dëkk yoo xam ne yu mag la te amuñu fay bokk yu leen mën a yor. Bourse yombul. Xale yi dañuy dellu si le plus souvent ci dëkk bi. Bu ñu dellusee, loo leen di liggéeyloo mu ne problème. Tey jii da ngay gis doomi Risoo boo xam ne bii ma ngay defari daal, te bu njëkk daal am na ñun ko askan la woon, ah ñu ngay nekk di tëggi ëllëer wala tëgg leneen. Donc pour wane ni rek amatul barrière ci liggéey, waaye loolu njariñ la. Waaye day wane ni nit ñi ci kër yi daal amatuñu tontu lu ñu mën a jox gone yi. Donc loolu tam problème bu mag a mag la. Nit ñaa ngi góorgóorlu nag, parce que ku mel ni AJR juddu na fi, yàgg na, liggéey na fi lu bari ci wàllu delloo si àll bi, ci wàllu defaraat ànd bi, ci wàllu naka la ñuy def ba jox nit ñi lu ñu liggéeyee. Yooyu yëpp góorgóorlu na ci, waaye toujours day amu des. Moo tax bi xale yi ñëwee ni dañuy créer benn association ANVID, ñu nekk fii ci dëkk bi ak di ko séq ak ñenn seen ci leen moroom yi ne ci biti, mais ñun dañ koy rafetlu, rafetlu ko parce que am na espoir, am na yaakaar. Yaakaar ji mooy li fi nit ñi nekkan tey di ko def, la cay njuumte wala la fañ fa néew doole, ANVID war na ko mën a gis tey, repérer ko, def ko ay pexe, suppi ko ay pexe. Su ko defee ëllëg bi day gën a yomb. Tey jii maa ngi gis ni ak xam nga ñu ngi liggéey nii di ci contexte li ñu tuddee Covid 19, nga xam ni tey kenn ku ne dana leen lëlul sa kër, waa dëkk yi lëlu leen seen dëkk. Bis bu ñu demee ba lëlu suñu kër, lëlu suñu dëkk, te dund day taxaw, du manqué, bis bi ne day am fu ñuy jëlee dund bi lu dul ni li nu jige, li nu gën a jige la ñuy am. Donc pexe daa war a taxaw foofu boo xam ne bi ku mel ni ANVID war na ci mën a liggéey. Turul moom dong it mu ànd ak ñi fi fekk ñuy waxtaan ci bëggee de ci ay doxalin yoo xam ne daal dina gën ci dëkk bi, dund dina fi jàppandi boo xam ne bii ñun ñoo koy noot.
ANVID di ab mbootaay boo xamante ne ñu ngi ko taxawal 24 ci weeru avril atum 2019, jóg tey jii fexe ba askan wi gën a booloo ngir suqali seen gox.
Cheikh Fall, Gendarme à la retraite, dëkk Risso, nekk président comité de gestion bu école Biram Dieng Fall bu Risso. Waaw, kon ANDWIT day nekk ab association de nouvelle vision pour le développement du village de Risso. Daanaka ni mën naa ne biñ ko créé ak léegi, ça fait tout juste un an. Ay doomi waa Risso nag rek daanaka ni ñoom ñoo ko composé, bëgg a taxaw donc pour liggéeyaat Risso, defaraat dëkk bi, taxawu ko. Bon, ci biir école Risso bi nga xamante ni bi nag, daanaka ne ñoom ñu ci bari ñoom foofu la ñu jàngee. Doomi dëkk bi di fa jàng ba léegi nii, seen i doom di fa jàng, seen i jarbaat ak seen i sët. Heure bi daaw école bi amoon na ay manquement yu bëree bëri, maanaam ay yàqu-yàqu yu ba yu nekkoon ci biir école bi. Ñoom bi ñu dikkee na ñu ñëw ni kon dañu bëgg a taxawaat école bi pour seet li fi yàqu ñu defar ko. Entrée buntu mag bala ca biir école ba dafa yàqu woon complètement ba daawul tëju, ñoom ñoo ko defaraat. Buntu bu ndaw bi ñuy duggee aussi tim ñu defaraat ko ba defaraat tëjuwaat ba muy tëju. École bi six classes la, quatre yi daanaka ni seen tableau yi yëpp yàqu woon na ba kenn mënut a cee bind. Loolu ñoom ñoo ko reprendaat, defaraat ko, pinturaat ko ba léegi macha Allah ma ngay fonctionner normalement. Bi ñu demee six classes yooyu ba léegi quatre yi am na ci ñaari buntu yoo xamante ni bii yàqu woon nañu bay wéeree ci suuf, ñoo ko jëlaat, reprendaat ko, defaraat ko ba macha Allah, defaraat ca juróom-benni fenêtre yoo xamante ni itam dañoo yàqu woon. Daanaka ci xale ci lañ daan jaar di dugg ci biir di yàq maanaam biir école bi, biir classe yi yëpp. Yooyu ñoo ko defaraat ba moom itam macha Allah lépp boo fa jaaree fi mu ne nii mel na ni bii lu bees tàq la. Amoon na benn classe bu yàqu foofu ci biir boo xamante ni bii moo doon bañ fa njëkkoon a tabax, mooy bi ñuy créer école bi. Boobu itam nekkoon na en état de ruine ba nga xamante ni bii nekkoon na un danger pour les élèves. Ñoom ñoo ko démolir, enfin defaraat ko ba nga xamante ni bii xam naa maçon ba moo war a yeggale rek pour ñëw jëlaat des briques génne ko fa ca biir, génne ko foofa mu nekkoon. Loolu lépp lu seen doon liggéey la. Mur de clôture école bi également gàttal na gàttaay boo xamante ni bii xale ci lañ daan tëb di dugg ci biir. Élèves yi bu ñuy jàng, xale mën naa taxaw ci buntu bi di wax ak ñi ci biir classe yi. Ñoom itam ñoo yëkkati mur boobee, yëkkatiwaat ko de deux rangs, tegaat ca encore ab barbelé, deux fils de barbelé yoo xamante ni bii moom itam assuré na sécurité mur ba nit mënatoo tëb jaar ca biir, nit mënoo taxawu di xool ca biir école bi. Toilette yi nga xamante ni bii aussi itam ñoo doon école ba, toilette ya yàqu woon na lu war a mat 2 ans ngi nii ba kenn mënu faa dugg, kenn mënu fa woon a suturlu. Wax dëgg Yàlla, daanaka ni élèves yi ak maîtres yi, kër yi nekk ci côté yi fa lañ daan dugg di suturlu. Mais ñoom defaraat nañ ñu ko bu baax a baax. Ñu jël ndox mi yóbbuwaat ko ba ca biir. Mu nekk trois blocs, ñaari blocs yi pour élèves yi la, bu yu góor yi ak yu jigéen yi. Benn bu ne ndox dugal nañ ndox ca biir. Bloc bi nga xam ne mooy blocu enseignant yi, reprendre nañu ko moom itam, carrelé ko, monté fa chaise anglaise, defaat ab sangukaay, parce que xam nga comme ñoom am na seen jour de renforcement yi les jeudis et les mardis école la ñuy yendu. Comme nag école bi dafa am ay góor ak jigéen, fu nit ki fu mu yendu ba ngoon jot jombul, xëy na peut-être bëgg naa xëppoo ndox ak yooyu, moo tax ñu defaat leen salle boobee ba xamante ni bii wax dëgg Yàlla lu baax la. Mât de couleur école bi moom itam ñoo ko jëlaat, tabaxaat ko, defaraat ko ba mu itam macha Allah.
Madou Somb juddoo Xandan fii, nekk Riso, yaru Riso, tàmbaleem njàngam fii ci Riso ba 85 ñu dem Al Azhar Ndaam, génn fa ci école Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké. 88 ñu tàmbali sunum njàngale, jëkkee Xandan, jaar fu ne, jaar nañ fa ba nëgë ni si ñu ñëw ci dëkk bi, yor daare Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké bi, waaye ñëwaat fii ci jàkka ji fas yéene fii jiite nu def nu imam ratib. Mag ñi seen xalaat ak seeni gis-gis yu rafet Ñu def ni seen kanam, ñu di ay ndaw, ñu def ni imam ratib, ñu jiite waxtu yi juróom, waaye ñu jullee jiite ajjuma ji. Kon yal na leen Yàlla defal jàmm ak salaam. Riso nag ñu ngi nuyu boroom dëkk yi, rawatina ku mel ni Baye Moodu nga xam ni kilifa la, waaye lu mel ni Baye Góora nga xam ni mooy boroom dëkku Riso 1, Riso 2, di ñaan yal na leen fi Yàlla yàggal. Di nuyu beneen kilifa ñu koy waxee maire, moo yore wàllu addina bi, di ñaan ko yal na Yàlla def jàmm salaam. Waxtu ngeen dox waxtu tàng la, waaye lépp jàppalente la ak rafetal ak ànd. Li ñu gisee groupe bii tax ngeen ñëw fii, nga xam ne gone yi set loxo ñoo ko sos, gone yi am xam-xam ñoo ko sos, gone yoo xam ni ànd ak ñoom du gàcce, waaye ànd ak ñoom ak réussir la, waaye ànd ak jëm kanam la. Ndax yàggagul de, mais mel na ni am nañ fi 10 at, waaye mel na ni am nañ fi 50 at. Ndax la waaye déparé woon ci 50 at liggéey ko, ñoom bi ñëwee diggante daaw ak ren raw nañ ñooñu. La yonent bi alayhi salaam waxam ni, la Sëñ Tuubaa waxan ci raaya ci Omar ibn Xattaab ni gars yi daa xëy mu gont, te bi mu gontoo raw ñi ñëpp. Kon groupe bii wax dëgg Yàlla bi ñëwee raw nañ ñëpp. Mbokk yi, groupe bi jën ci sant Yàlla, ndax bi mu sosoog léegi bu dee wàll ku jiitu dem yomal xiyam la, moo xam fu mu mën di bokk, moo xam tarixa bi mën di bokk, ànd na nag seen yar ak seen teggin ñëw def ca lay seen wërsëg ba mu jëm kanam. Su dee wàllu ku néew doole la, taxaw nañ ci ba mat sëkk. Barki de moo njaay bi mbas mi ñëwee rek dañu daje ci dëkk bi, séddale fi loo xam ni kenn xamul nu mu toll, ak ñeneen ñoo xam ni dugal leen seen loxo, waaye loolu doyul, ñu ni kon ñoom itam dañ ciy dugal seen loxo pour ñëpp mën a am li xéewal. Wëlbatikuwaat nag doyul nag, bi ñu séddalee ba pare ñu wëlbatikuwaat nag fas yéene ku ne ñi gën a néew doole ñu tànn leen 510 000 ñu toppalaat ko ca ceeb ba. Kooku dama koy tudd ndax ñoom duñ ko tudd, waaye man mi maa koy tudd. Kere ba ñu koy séddalee taxaw naa lépp, taxaw naa ba kere muy jeex. Kon li leen di ñaanal Malick mooy yel ni Yàlla defal jàmm salaam. L'islam nag li mu gën a bëgg mooy ànd. Ànd ba l'islam gën a bëgg nag mooy àndu dimbalante. Ñoom amuñu ci benn intérêt, amuñu ci benn njariñ, seen leen nekk ci la leen tax a jóg mooy jàppale Riso, suqali Riso. Te biñ fi ñëwee ba léegi climat bi Riso changé na. Bu dee ci wàllu école bi gis nga nañ ko def, alal ju bari leen fa financé. Bu dee ci wàllu tawat, bu dee ci wàllu jëm ci l'islam, bu dee ci wàllu jëm ci néew doole, ñoom taxaw nañ ci bu mat sëkk. Benn ngi xaaruñu ci kenn, benn ngistal taxul lu koy def. Xale yi am xam-xam lanu, xale yi seen loxo set lanu. Kon leen li di ñaan yal na Yàlla defal jàmm salaam. Mag nag bu nekkee ci waar di bay di bay di bay ba sonn, gone gu ndaw ñëw taxaw ca kanamam jël ëllëer ba aw ko, mag ñi leen wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ci niiru sose ci Riso Malick bu yoonu sant Yàlla, ku tëdd rek ñaanal leen, kaamil bu wàcc dañ leen di ñaanal. Xoola semaine bu nekk li ñuy wàcc ci kaamil. Sun mag jii Mor Fall moo yor jukki, ku yor numéro 11 mun la 11 nga yor, bu xatm bi matee, bu matee mu ñëw sama kër ñu def xatmu, wala mu dem ci imam Baara ñu ànd xatmu. Ñaata kaamil lañ wàccee ci koor gi, kenn xamu nu mu toll.
Man soxna Ami Ndoye la, Ami Ndoye Fall, madame Fall, commerçante marché Ngaye, dëkk Riso nag. Wax dëgg Yàlla du doomu Riso, mais nag di xëy si fii ci marché bi Ngaye. Xanaa di sant Yàlla tam te di leen wax ni leen macha Allah, wax dëgg Yàlla commission féminine bi biñ ma ko dénkee tamit lu ma neex la woon, parce que man fekk na man may yëngatu ci loolu. Jigéenu Riso tam ku leen xam-xam ne dañu brave, toujours ñoo ngi ci lépp. Ñoom wax dëgg Yàlla foo leen fekk seen loxo moom ñoo ngi koy dugal ci lépp tamit. Commerce bi, élevage bi, muy aar bi, lépp daal toujours ñoo ngi ci. Di sant Yàlla tamit, xanaa di tàllal suñu loxo suñuy góor, bëgg ñu gën ñu dooleel, gën ñoo jàppale, te xam ni vraiment ñoom ku leen jàppale ñu dem, ndax ñoo ngi ci yoon bi daal macha Allah, wax dëgg Yàlla, waaw vraiment. Ah xanaa nekk ak ñoom ay partenaire rek yoo xamante ni nag yu fidèle nag vraiment macha Allah, ndax sotti ci ak def ci la rek. And vid Riso la te Ami Ndoye Riso la, boutique bi kër gi xéewal la, kër gi waa kër Cheikhul Khadim, boutique waa Riso la tamit, te macha Allah mën nañ ni fu mu toll waa Riso ñoo ko fa tollale. Kon And vid dañu cee fekk, xanaa di leen gën a wax ñu gën ci jàpp, gën a gestonte bu baax a baax, kenn ku nekk ngay bañ a fàtte sa morom, te xam ni fi mu ne nii Macha Allah daal, wax dëgg Yàlla, ñun ñoo ngi sant Yàlla. ANVID daal moom fekkoon na ñu nekk ci yoon bi, mais ñoo ngi leen di wax ñu gën ñu dooleel vraiment, macha Allah, gën ci jàpp, parce que tamit lu kenn man ñaar moo ko dàq. Te yaakaar naa ni sànq lañ bu ñu booloo rek wat wer mën nañ dem ba romb fi ñu toll tamit.
Asalaamaaleykum, man la Momar Fall, dëkk ci jàngalekat boo xam ne dafa nekk retraite fi mu nii. Maa jiite aussi ci ANVID commission bu ñuy nga xam ni mooy saytu mbirum aada meeg cosaan ak mbirum doxalin mi. Risso ñu ngi ko créé ci at ci toll at moom mi ngi toll ci 1600 ginnaaw juddu yonent Yàlla Insa, muy en 1600. Risso mi ngi ñu ngi ko créé ginnaaw bi nga xamee ni Kajoor moom na boppam, ndax xam nañu ni Kajoor bu njëkk ak yeneen réew yu bari, ay Jolof, Waalo, ay kii Waalo, ay Bawol, yooyu yëpp la Jolof moo leen ki yilifan. Mais biñ demee ba nga xam ne atum 1549, atum 1549, foofu am na xeex bu mag bu fa demoon, daan wax ko xeexub dànki. Foofa la Samb kii Amari Ngoone Sobel donc libéré woon Kajoor. Donc ginnaaw bi nag la ñu créé Risso. Daan nañ dégg ci suñu baay Samba Thiebo, ancien chef de village bu Risso, Yàlla na sama borom xare ko àjjana, mu daan wax, mu daan nettali loolu ni Fara Tànk maa wejji moo fondé Risso. Ni mu ko fondé ne dafa ñëwoon fii daan jël si impôt, maanaam xam nga bu njëkk bu daan yebal ñoom ñooy dajale impôt bi, bu daan ñëw di fi jaar, ñëw dikk gis suuf si, suuf si rafet lool, barab bi neex ko lool, mu ni moom par exemple kon fii war na fee mën a dëkk, di nga xam ne par exemple du dem ak dikkaat. Mu commencé ba defar fii néegam. Bu mu fi defaree néegam nag, fekk na am na benn tëgg bu ñuy wax Ondulo moo fi nekkoon. Bu mu dikkee mu defaree bu ci guddi gi, xam nga Kajoor Kajoor dafa ñëw, mu wax ñi mu àndaleen leen fii bu guddee nañ dem fanaani faneen ci biir ngeer yi mbaa faneen, ndax wóorul. Bi ñu demee lañ doon ñaaw njort ci guddi gi, tëgg yi taal foofu. Ñu dikkaat xëy defaraat tëgg yi taalaat, ñu defaraat tëgg yi taalaat ba muy ñetti yoon. Ba muy ñetti yoon nag la tëgg wax ni waaw ñii dey saa bu leen gëddee mooy, bu nee gëddee mooy, c'est-à-dire gëdd mooy bett, dañ leen di jéem a bett pour mën leen a faagaagal, muy saa buñ ko defee mooy. Ah, ginnaaw bi aussi ñu xam ni par exemple ñii kat ay doomi buur lañu, ñu dikk ni par exemple ñii bu leen gëddee mooy, kon nañu dem, du ñu riisoo doomi buur, wóorul. Ñu ni foofu la riisoo ju jógee, ngëdd mooy jot, ngëdd may jëtam foofu la jógee. Ñeneen ñi wax ni par exemple Risso, ku ñuy wax Tahir Malick, Tahir Malick, ñu ko Tahir Malick moo ko fondé. Tahir Malick moom ne nañu doomi Damel Masamba Takko la. Bi mu ñëwee par exemple dafa jëlan doom yi ci yëpp, ay ñoom lel Malick ak ku ci nekk 10 doom la daal, ku ci nekk mu la demal defar dëkk. Booba par exemple kon dëkk yu mel ni Ndër, ñu dëkk yu mel ni Ndande, yu mel ni dëkk yu mel ni Palen Pon, dëkk yu mel ni Ndat, dëkk yu mel ni Xupooy, bañ mat 10 dëkk. Dëkk yooyu yëpp daanaka kon taawu Damel am Masamba Takko moo leen fondé. Mais kii Risso nag moom, Tahir Malick moom ba daf ko waxal ne ko yow demal ci sa wetu baay Fara Tànk maa wéjj, boo demee nga dëkk ak moom, donc boo demee nga man di Risso ak moom. Donc dañu foofu fi la Risso ju jóge. Donc histoire Risso en gros yaatu na, mu ne su la wax lépp luñ ci mën a wax mooy loolu. Di wax nag ni par exemple xañ na diw moo ko fondé ak diw moo ko fondé, mais dans tous les cas Risso moom benn Risso la mus a nekk. Bu dee ñaari chef de village itam benn Risso la mus a nekk. Ngëdd ak sanc muy lenn mosuñu fee gis lenn par exemple ba nu juddoo ba léegi mbaa ñu dégg ko ci histoire loo xam ne nii par exemple diggante doom ak baay yi nga xam ne mooy diggante ngëdd ak sanc ak përi dans sa globalité, mosuñoo gis ni par exemple wenn loo xam ne war naa dox seen diggante ci wenn loolu. Donc ce qui veut dire que ni kon maam yi noonu lañ fi nekkoon ak ni fi bàyyi nañ fi jaare woon, nu ñu fi créé woon kees gi, bàyyi mu doon ci wax keroog ba ñuy def nii tey jii. Donc ce qui veut dire que ni par exemple tey ANVID par exemple day loo xam ne moo ñu juddu tey, mais nag juddu na tey mais mag la. Li tax ma ni mag la, ñi ci nekk daanaka dañoo nekkan ci association xam ne ñu woon ci dëkk bi, xam nañ fi fuñ fi réussir woon, xam nañ fuñ fi échoué woon. Donc capitaliser nañu ab somme d'expérience boo xam ne nii par exemple tout ça au profit de ANVID. Donc ANVID warul mën a échouer. Donc ce qui veut dire que solidarité boobu nga xam ne moom lañ construire mooy dem ba léegi, Yàlla na yàgg incha Allah.
Ablaye Fall, dëkk Risso, nekk menuisier métallique. Waaw, menuisier métallique bi moom li ma ci xam bari na, ndax yàgg naa ci, maa ngi ciy bëgg a yàgg daal, xam nga, parce que des fois man maa ngi liggéey ci bunt yi, tôlerie jàng naa ko, mais lu ci bëri defaguma ko fii nii. Oto yi dama ciy liggéey tamit, même kii charpentier bi tamit dama ciy liggéey. Waaw, lu jëm ci métallique lu ci ëpp daal dama ciy liggéey daal. Waaw, même porte yi ma exposé fii gis nga ko nii. Waaw, ay bâche it yooyu tamit dama ciy liggéey. Am na ay jumtukaay yu fi nekk yoo xamante ni comme yor naa trois postes soudure ak trois meules ak benn perceuse à table ak kii bu kiyee sax mën naa la woon bagage yi après nga ñëw xoolaale ko, ak ay bâche location yoo xamante ni maa ngi ko yor di ko louer fii quoi. Waaw, ANVIT moom yàggul, mais gis naa njariñam lu baree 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 bari, parce que liggéey bi seq naa ak ñoom ay liggéey. Waaw, seq naa ak ñoom ay liggéey. École bi école di ubbi nii am na ay liggéey yoo xamante ni def naa ko si ak ñoom, porte yi ak yeneen yoo xamante ni ñu ngi koy liggéey ci biir dëkk bi.
Momar Kandji, maa ngi dëkk fii ci dëkk bi. École bii di école Birame Dieye Issa Ngone Fall, ñun ñoo fi nekk comme directeur d'école. Sawar lool ci wax ci association bi nga xamante ni mooy ANVIT, donc di association Nouvelle Vision pour le développement de Risso. Donc muy association boo xam ni ñëw na ci fi nga xamante ni fi lañ ko doon séentoo, ndax ku ne xam na ni jamono bii ñu toll nii état bi li mu warlu lépp ak collectivité locale yi du ko mën. Donc collectivité locale yi aussi am nañ yéene li ñu war a defal njàng mi ak yeneen secteurs yëpp du ñu ko mën ni ñu ko bëggee. Kon bu ñu amee ay partenaires yu mel ni ANVIT ñëw fii, vraiment dafay nekk loo xam ne ni dañ koy saluer. Lu rafet la, lu baax la te yàkkamti woon nañ ko. Ndax association bi doomi waa Risso ñoo ko bokk, waa Risso ñoo ko moom, waa Risso lay jariñ ba jariñaale ñeneen. Kon nag dañ ciy profité waale di wax bépp doomu Risso boo xam ne mi ngi ci dëkk bi ak fu mu mën a nekk ci àdduna bi, mu dugal loxoom ci ANVIT bi, jàpp ci association bi, lépp li nga xamante ni moo koy doxal muy règlement intérieur bi, mu jàpp ci kemtalaahi kartanam. Donc di soññ ñëpp vraiment, waa dëkk beeg ñëpp. Comme ni ñu ko waxee woon nag, association la boo xam ni fi mu ñëwee rek la baaxee, ndax ku ne xam na ni jamono bi ñu toll jamonoy curriculum la. Curriculum nag, ñi xam xam nañ ni am njàng mu bees la, laaj ay xarale yu bees, laaj ay jumtukaay yu bees. Kon nag ANVIT bu dikkee jàpp ci di ñu jox li nga xamante ni moom lañ soxla, kon mënuñu lu dul di ko sant di ko gërëm. Kon vraiment loolu daal lañ ci am loo xam ne nii maanaam mënuñu ko woon a bañ a wax. Ku ne xam na ni njàng ak jàngale moo yor am réew. Njàng ak jàngale moo yor am réew. Réew mu ay doomam jàngul, réew ma du dem ca kanam. Te képp ku jàngul ku ne doo mën a lijjanti sa mbiri bopp bay mën a lijjanti mbiri keneen. Kon nag li nga xamante ni bii mooy école am na solo, am solo goo xam ne ci am réew, solo si foo ko natt rek weesu na ko. Kon nag lépp loo xam ne li day dikk di dooleel école, di dooleel njàng ma ñuy jàng école, di fa gën a indi xarala ak ay jumtukaay, loolee mënuñu lu dul di ko rafetlu. Te ANVIT tànk yooyu la taxawee, ndax gis nañ fi defaral nañ ñu suñu mur bi ba yokk ko, classe yi aussi, classe yi nga xam dafa tojoon defaraat nañ sol bi, peinturaat nañ classe yi, yokk nañ ci yu bëree bëri, defaraat nañ tableau yi, te loolu yëpp day doon loo xam ne day dem ci njàngale mi te da koy gën a baaxal. Kon vraiment ANVIT dafa ñëw ci heure bi nga xamante fi lañ ko soxlaa, ndax it niñ ko waxee woon léegi, association yi nga xamante ne bii ñoo fiy nekk, kenn ku ci ne fi nga war a jàpp bari na, commune yi li ñu war a def bari na, xëy na seen yéene bari na trop, waaye doole ji ak mën-mën bi moo ko dul mate. Kon nag bu ñu amee partenaire bu mel ni ANVIT mu dikk di jàpp ci liggéey bi, kooku mënuñu lu dul di ko saluer, di ko rafetlu, te di leen ñaanal aussi fañ bëgg a yegg yëpp ñu yegg fa. Ci gàttal daal loolu lañ ci amoon ci liñ ciy wax.
Maa ngi tudd Serigne Fall, ñu gën maa xam ci Birigal ci ASC bi, dëkk Risso, bokk ci membre ANVIT, bokk ci comité directeur bi aussi. ASC Risso sëñ bi ASC bu xaw a yàgg la, ndax ci ñun lu ñu xam am na ay mag ñi nekk mag tey ci dëkk bi, ñu doon leen daan seetaan. Ñu amoon na équipe bu tudd Santos, Amoon na Réveil, amoon na Avenir. Fi ñu terrain bi nekkoon booba, ay kër fi nekk fi mu nekk nii, muy ASC bu yàgg. Ginnaaw bi la ñu def zone Mérina, arrondissement Mérina Dakhar. Man football naa ci. Ñu amoon Lat Dior ak équipe bu Mérina, ñetti équipe la woon ak équipe bu Kel ñoo ko daan compétir booba te jamono yooya. Ñuy dem ba comme ni ñuy wax décentraliser ko, Koul am, Riso am, yeneen dëkk yi am yeneen. Li tax ñu ko daan wax, dafa bari woon ay gàllankoori sport, dafa bari woon gàllankoori sport. Ñun ñoo fa daan football lu yàgg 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 ba ay histoire dafa am. Mujj mag ñi ka jëkk a wax ne bu ngeen fu fubaleetee sama ruur def naa ko ci, mu nekkan imam bi di góor gi Mor Kanji, woo nañu ba këram, mu ni fii de bu ngeen fu footballatee, ah, bu ngeen deetee dem, bu ngeen naratee dem, sama ruur laa ci gàll, di ngeen ma rey soo ko dem. Les années 86, 85, 86 la ñu toog waxtaan ak ñenn mag ñi fi nekkoon. Man naa ci lim ku mel ni rahmatullah taala alayhi Pape Sow, lim ci Baye Modou Fall père, ndax booba Pape Sow lañ def président ASC bi, def Pape, bu ma juumul, Baye Modou def ko président d'honneur. Lii loolu 87 la. Ñu daal di dégg waxi mag ñi, dem affilié Ngaay. Bi ñu affilié Ngaay, terrain central lañ commencé football. Pour booba suñ classe gi ñooy football, di football ba vers les années 90 bi ñu defaree stade Ngaay, ñu dem Ngaay. ASC Guney Rosso dem nañ ba am quatre yoo xamante ba cinq yoo xamante ni sélectionné na leen ci ASC Guney Ngaay ñuy football. Dem nañ ba football national 2, national 2. Donc ku mel ni Goot, ku mel ni Dagga, ku mel ni Bas, ku mel ni Bira Saw, ñeent ñooñu football nañ, dem nañ ba nekk lépp ASC Guney Ngaay. Ba ku ci ñëwul dinañ xool foo nekk. ANVID lu bari lu bari, parce que ku wax mbootaay wax membre yi, te membre yi man ci sama bopp daaw membre yi ANVID yëpp, surtout ñu nekk Europe, ñi ci ëpp ku ci nekk yëkkati nga lu mu tuuti tuuti 15 000 francs jaarale ko ci man mu dem ci ASC bi. Wax naa xale yi ni leen ANVID lu mu bon bon ci lu jaar ci man en espèce, génne nañ ci lu mat 300 et quelques mille en espèce diggante matchu ngéwal ga ba ni ñuy fubale demi finale xaw ma finale perte ko. ANVID li ci ëpp ANVID ko financé, parce que personnel ANVID ñoo ma doon jox xaalis, ma koy jox ñi nga xam ne ñoo ŋànk ASC bi fi mu nekk nii. Loolu moom ci lu ma leer la, bokkut ak jeu de maillot yi nga xamante ni Cheikh Fall mi ma doon wax, yàlla na ko Yàlla yërëm, ak kum fa fekk ak ku fa fekk, jox na leen jeu de maillot boo nga xamante ni bu ma jumul benn yoon lañ ci solo, benn yoon solo. Beneen bi Moustapha, membre ANVID la bu actif ci ASC bi. Li mu def mënu ko lim, li mu def mënu ko lim, parce que biñ demee ba defee trois matchs, nee na match bu nekk dinaa leen jox jeu de maillot ngeen sol ko, te jàpp naa ne noonu la ko defee, ndax gis naa lu mat trois jeux de maillot yoo xamante ni bu ci nekk dañ koy sol bu bees la, te jàpp naa ne la mu waxoon moom la matérialiser mu nekk noonu. Kon damay wax ni ANVID bu deful lépp itam def na li ëpp.
Tudd Makhtar Fall, dëkk Risso. Ndimbalante moomu da cee am loo xam ni taarix moo ñu ko nettali, comme niñ ko waxoon keroog, wala histoire nga xam ne loolu daf ñoo mag, am ci loo xam ni dund nañ ko bu yàgg, fekke ko ba fii nu toll itam ñu ngi ci dund di fàttaliku ndimbal yooyu.
Ba ci jiitu nga xam ni man mooma mag, kon dañuy jëkke ci li ñuy wax kees gi. Kees gi nag ñun moonu mag, ndax dañ ma nettali ne ma 1940 lañ jëkk a sos keesug Riso. Mu am dimbalante ca jooja jamono, waaye ca tolloo ak alal yooya, ndax wax nañu ne ma ni 2 francs wala ñaari fiftin moom lañ jëkkan di commencé di ko jàppalee ki nga xam ne ki dafa am ngénte. Waaye taarix nettali na ma ki nga xam ne moom lañ jëkk a fayal société boobu, société lañ ko tuddee woon ñoom ca jooja jamono. Ibrahima Fall la tudd, Ibra Absa jur ko, ma nga ca Touba, moo mag. Nee nañu ma moom ngénte 1940 la ñu jëkk a def société. 2 francs la wala ñaari fiftin, matul dërëm. Loolu lañ jëkke woon ci jooju jamono. Ñu ànd ak moom di dox ñoom mag ña, di ànd ak moom di dox ñoom mag ña, ba yàgg man ma fàttaliku ñu di ko def 5 dërëm. Boobu moom fàttaliku nañ ko, waaye 2 francs yee moom dañ ñu ko nettali, waaye 5 dërëm yi moom fekke nañ ko. 5 dërëm yooyu nag dafa am ca biir ndimbalaat te moomal loo ca xam ni dañ ko doon wax nu di ko fekke keroog, ndax bala ñu woon di sos itam, bala ñu woon di def dara, dañ koy toog waxtaane ko. Ñu waxtaane, ah léegi kat jamono daal soppiku, borom ngénte li nañ ko fexe kenn ku nekk ci dëkk bi wala ci kees gi ñu société ko 5 dërëm, ñu boole ko teg ko ci loxoom moom borom ngénte li. Bi ma fàttali nga xam ni comme juróom yooyu man booba bokkaguma, am na góor gu ñuy wax Aliou Diouf, ñu di ko wax Bada, mu bokkan ci ñi nga xam ni néewoon na doole, ndax doole moom Yàlla rek moo ko am, waaye léegi la nga gis koo xam ne di nga xam ni kii yow yaa ko tane. Bi mag ñi bëggee yokk juróom yooyu, kon diisoo aman na, ñu dajewaat woote réunion, dañoo bëgg daal société kees gi ñuy def ci ngénte ñu yokk 5 dërëm. Ñenn daal di ne ah man de am na ñu nu yërëm, ñu ne kan, ñu ne Bada mii de bokk na ci ñu war a ndax xam naa ne néew na doole lool lool lool, naka la ñuy def ak juróom yi? Booba xam naa juróom am na doole. Moom ci boppam moo tontu moom Bada Diouf daal di ni man Bada Diouf de borom ngénte li fa mu lijjantee am xar, lijjanti fa dugub, lijjantee fa ceeb ak la cay ànd, dinaa fa mën a lijjantee 5 dërëm. Man bu dee man dong sooy boo ñu yokk ko. Ñuy dem di dem di dem di dem ba yàgg ñu ne jamono soppi ko na, nañ ko yokk 10 dërëm société kees gi. Biñ koy yokkee 10 dërëm nag kenn waxaatul dara, ndax ñu bari dañu fàttali ko la Bada waxan. Ñuy dem di dem di dem di dem ba mujj ñu ne nañ ko yokk 20 dërëm. Man bi muy doon 20 dërëm jamono yooyu noonu la ñuy doog a bokk. Xam naa man nag bi may bokk ñi ma àndalan dugg xam naa leen ba fii ma toog di wax ak yéen, te nooy ñi mujj a dugg ci kees gi ba fii mu ne nuy wax ak yow amaatul beneen keneen ku duggaat ginnaaw bi. Li ci des dañu sosaat seeni mbootaay bopp. Man bi may dugg mën a ànd Modou Nguer, Youssou Diouf ak Ibou Kandji, ñun ñeent ñi ñoo duggandoo benn yoon. Ndaxam suñ duggooga tëbunu tëm ni dañuy dugg, mag ñi la neex ñu wooni nu ñëw leen dugg, ay mat ngeen soldaar ni ñëpp. Booba Baye Modou Sëgëñ mi ma wax loolu, loola moon dugal ci kees Riso gi. Xam naa kees gi nag li mu amoon, ñoom tëral nañ ko wut seen kilifay bopp. Biñ ko tëralee wut seen kilifay bopp, ñëpp ci dëkk bi lañ leen tànne. Bokk na ca kilifa gi gën a nekk ca kaw, wajuru Mor Fall mi di teew si, ñu koy wax góor gi Malick. Moom mooy kilifa gi ci sama fàttali, kilifa gi nga xam ne moo nekkan ci kaw. Ba mu ca jógee ñu koy wax gouverneur, ñoom noonu lañ ko tuddee woon. Bokkan na ca kilifa yooyu bàyyi Modou Mati, ñu koy wax Doudou Mati Ndiaye, ñu koy wax commandant, noonu lañ ko tëddale woon. Bokk na ci kilifa yooyu Baye Mor Kër waajuru kenn, ñu koy wax chef, ñoom loolu lañ ko daan wax. Bokk na ci kilifa ba suñu waajur ñun ñi toog, moom moo doon li ñu aman ci alal, moom lañ ko daan dénk. Loolu moom fàttaliku naa ko ca, fàttaliku naa ca loola. Bokk na ci tamit ñuy bay tooli kees, tool yoo xam ni gerte la daan doon, mais yenn saa yi nag léeg-léeg day bari lool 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 lool. Fi ma mujj fàttaliku ñu bay ko, am nañ fa 50 barigo. May fàttaliku ñoom daanañu def itam bu màggal jotee ñu joxe passé màggal ca kees googa nag la ñuy sàkke joxe ko. Léeg-léeg ñu fay ko te du am intérêt, waaye bu nawet naqaree dañ koy bàyyi ak nit ñi.
Man mii bi may dugg ci bi ñuy dugg ci kees gi moog lim boobu ma waxan léegi, kenn ku nekk 600 lañ la laajal. Bi ñu ko laajee tam at ma bi mu daataka jeex màggal ñëw ñu jox nu kenn ku nekk 1200, jëlee ko ci kees gi ak li fi ñu doon teg ak li ñu doon bay ak nag li ñuy amande. Alamaan aman na fii. Maara day taali ba safaan amee ba xuloo am, mën naa dem sax ba xëy na saytaane man leen ba xusente am ca jooja jamono. Du ñu dem ca chef d'arrondissement, du ñu dem gendarmerie, du ñu dem Mérina Dakhar, fii ci penc mi la ñuy toog woote. Bu ñu wootee ñëpp toog di déglu. La leen daa dégluloo nag ak soufflé la woon, nga xam ne góor gu ñuy wax may sa dëgën njaay moo ko yoroon. Bu ñu ko ne may sa soufflé, may sa soufflé, bala ñuy soufflé itam Baye Malick nga xam ne moom mooy chef moo joxe ndigalul ñu soufflé ci waxtaan ci mbir. Waaye bu soufflé léegi timis lay soufflé, ñu tudde ko alerte. Soufflé nañ ci timis gi, waaye buñ julee gee la waxtaan wi tàmbali. Su dee guddi moom timis gi la ñuy soufflé, buñ julee gee ba pare kenn ku nekk wuti waxtaan ba ci penc mi. Boobu penc mi yëpp, penc mag mi ngi nekkoon fii. Amoon na nag ñetti penc. Nga amoon na penc, kër gu mag amoon na penc, sanc amoon na penc, waaye sanc moo amoon penc mi gën a yaatu. Fi lañ daan defee réunion bi. Daanañu defee assemblée générale. Loolu moom xëy na tudde wuñ ko woon noonu, waaye ndaje mu mag lañ ko tudde woon. Amoon na fee ci kër kanam Mor, kër Mor Fall Guèye. Léegi la fa nekkan mooy ak kaddu, ñu tudde ko kaddu penc, fa lañ daan daje. Assemblée générale bi nag moom buy ñoom bëccëg lay doon, moom dawul doon guddi moom. Bu ñu toogee ba dajaloo, ndax lañu able wan, ndax dañu koy fay, ndax duñu ko fay. Ñoom nag bu boobaa na jamono ji tëdd rek ca la ñuy baaxal. Loolu daal amoon na. Léegi itam fi ma jumban ci ñi nga xam ne dañoo werante ba werante wa njangas, ñoom kenn ku nekk dañ lay amande. La ca gën a na kawe tam mooy 200 ci jooju jamono, parce que 200 réer na. Bu ñu noppee nag ñu dem seeti ka tooñ, ñu door ko daan daani boppam. Daan yi ndax dañuy tëb rek daan ko? Déedéet, dañoo aman kaddu njàmbur. Aman na fi, maa ngi koy fàttali. Kaddu njàmbur amoon na. Sama baay laa njëb bi mi rakk sama papa ca la bokkoon. Ku ñuy wax Ibra Asta waajuru Seex Mbàkke ca la bokkoon ca kaddu njàmbur ga. Ak Biram Faal waajuru Njaxat ca la bokkoon ca kaddu njàmbur ga. Bu nit tooñee ñoom ñooy dem beru, buñ ko waree alamaan alamaan ko. Bu ñu dikkee ni daan nañ ko nangam. Biram aussi moo doonan seen porte-parole bu ñëwee. Tayir mu mag mi ñu tudde Tayir mii.
Modou Fall, maire de la commune de Koul. Tey nag ngeen ñëw waa ANVID yónni leen fi. ANVID di association bu juddu boo nga xam ne dafa bëgg am doxalin wu bees pour lan? Pour jëmale Risoo kanam. Loolu nag kon di ci ñun mbégte, di tam nag kon sant ñi ko xalaat bu baax a baax. Xanaa nag rek dina wax ni mbooloo moom fu ndaje léeg-léeg dina am ay wuute ci ay xalaat. Wuute ci xalaat nag du mën a ñàkk, waaye li am solo mooy heure bu wuute ci xalaat daal amee, ñu jiital diisoo, xam ne kenn ku nekk li tax nga bokk ANVID daal leen dong la, mooy Risoo nekk ci dëkk yi nii gën a ràññee ci mbirum développement. Kon nag bu ñu yàkkamte te nag surtout ñu jàpp ne association moom du lu yomb. Association du lu yomb, ndax nit ñi léeg-léeg di nga def dara yaakaar ne lu baax la, alors que keneen ki ni nga ko gisee baaxul. Mais loolu lépp na ni daal yokk waxtaan wi, di gën a xam daal suñ daal jiitalee waxtaan wi. Li am solo mooy kon Risoo dina ci am njariñ, te njariñ tax jàpp naa ne commencé naa feeñ. Soo xoolee ci école bi, soo xoolee ci surtout consultation médicale yi nga xam ni passé na fi, loo ko xëy na bu amee réseau ah man boog fàttaliku ma ko.
Comme nag ñoom mel na at rek leen am ak weer, jàpp naa ne commencé def li ñu def, dafa nañ jort ne lu bari dinañ ko jàng ci association yi nga xam teg am na Risso, ndax AJR yéen a ngi ko fàttaliku, ESOR am na Risso, an bi judd, loolu lépp nag benn jëmuwaay rek la, mooy lan? Fexe ba Risso daal nekk dëkku royukaay. Kon nag li leen dégg daal mooy nañ jiital waxtaan, xam ne waxtaan moom lépp lu mu dugg rek mën na ko régler. Jërëjëf Malick.
Seydina Alioune Fall nekk docteur bi nekk Koul. Li ma doon digal vraiment ANVID mooy que d'abord muy jege hôpital bi, ñëw di xam situation bi nga xamante ni moom la ñuy dund, xam suñuy jafe-jafe, xam yan feebar moo fi ëpp, xam ñun fu ñu bëgg àgg, lan moom fu ñu bëgg jëm. Dina tax moom bu ëllëgee buy dem di wuti ñu ñuy jàppale, mu xam fan la ñuy jàppale, te bu boobaa moom dinay am maanaam li nga xamante ni moom bu ko waxee dinañ xam ni moom am na fu mu ko sukkandiku. Du wax rek bu mu jël rek noonu wax ko, mais dafa am fu mu ko sukkandiku, te fu mu ko sukkandiku fu leer la, parce que ci ay xabaar yi nga xamante ni ci kër docteur la jóge. Beneen bi mooy dañu toll jamono ji nga xamante ni naam nit ñaa ngi dem di fajoo, di ñaa ngi dem di ñëw, mais faj dañ ni il faut nga déjà nga jël say matuwaay, nga aaru. Donc ANVID ci wàllu googu war na cee mën a liggéey, aaru, fexe ba nga xamante ni nit ki du feebar. Et que parce que ñàkk xam bokk na ci luy indi feebar lu bare. Boo gisee, boo jëloon par exemple juróom-ñett, maanaam boo jëlee 10, juróom-ñett yi tey bu nit ñi bu ñu amoon xam-xam ci man nan laa war a def ba duma feebar, su boobaa presque juróom-ñett yi dina wàññeeku. Donc pour wax ni ñoom am na liggéey bu ñu war a mën a def ci côté boobu itam, comme ni may wax, war nañ ñu wutal ñu jàppale, parce que nag hôpital yi mel ni amuñu doole. Tey bu war nañu mën a dem lu mel ne que par exemple boo xoolee ambulance bu jaar yoon bi nga xamante ni nit kuy mat wala ku am tey jafe-jafe war na laa mën a yóbbu, ANVID war na kaa mën a dox. Parce que ñun nag faj lañ ñu digal, dañuy toog di faj pour ñu mën a dem waxtaan ak ay bailleur, waxtaan ak ñi nga xamante am nañu moyen pour ñu jàppalu, du yomb ci ñun. Donc ANVID nag mooy dox ci diggante bi, aussi bien day dox ci diggante ñun ak partenaires yi, waaye itam mën na dox ci diggante ñun sax ak population bi, parce que yenn saa yi ñu nekk population bi itam laaj ne maanaam que vraiment que dem beeg dikk bi gën a ñoŋ daal. Waaw, donc loolu vraiment ñu ngi koy xaar ci ANVID bu baax baax.
Ke har me ha nder woyme woyhiyo wogaɓe mabo.
La oustaz Mouhamad Lamine Bara Fall, dëkk fii ci dëkk bi, di doomi dëkk bi, jànge ci dëkk bi sama cycle primaire ci arabe bi, génn dem Ngaay def fa sixième, cinquième, def fa troisième, amee fa dem def amee fa certificat, dem tu Ndaam amee fa BFEM, ñëw ñibbi si Risso aussi, nekk ci concours yi ba nekk jàngalekat ci école gouvernement bi. Maa bëgg a waxtaan ak yéen ci mbirum li nga xam ni moo nekk ci dëkk bi, ci lu mel ni daayira yi ak ci lu mel ni école arabe bi. Daayira Risso lu fi xaw a yàgg la, ndax ñun dañoo juddu fekk fi suñu maam yi ak suñu baay yi di yëngu ci daayira. Waaye daayira bi nga xam ne man moom laa fi jàpp ne moo ci gën a mag te ñu fekk ko fi mooy daayira Daaru Xudduus, nga xam ni mag ñi ñoo ci nekkoon jamono yooyu, ay baay Mor Kura, ay maam Tayir Fall, Yàlla leen Yàlla yokku leer, ay baay Serigne Asta ak baay Cheikh Astou Gueye, sama ndijaay Mor Kumba, Samba Ndaw Mbay ak Baye Moodu mi nga xam ne moo fi nekk chef de village, ñu ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool suñ kanam, ak ñeneen ñoo xam te ni si ay Ngera, ay Matar, ñooñu bokk ci ñi nga xam ne ñoo daan mag nekk xale ci biir mag ñi, mais ñun ñu nekk ay gone yu tuuti di seetaan daayira bi di yëngu. Ñu daan jóge fii di dem tool boobu nga xam ne moom la ko Baye Cheikh Fall jagleelan, muy tool Baye Cheikh Astou Gueye. Ñu daan fa defee daayira yi nga xam ne bu ñu jubla ku ci nekk da ngay indi li nga am ci kembu, ñu dajale ko, ñu bay tool. Suñ ko bayee ba pare ñu yóbbu daayira bi mu nekk addiya.
Waaye xam nga Serigne Cheikh ci politique bi nga xam ni moom la defoon ci daayira, loolu ñëw ci dëkk bi, ndax moom dafa xam daayira tudde ko Ittihaadu Atbaa'il Xadim li taawuni wa tamassuki bi diinil xawim, maanaam union boo xam te ni si li ñuy def mooy dañuy ànd ci seen biir ngir topp Serigne Touba radiyallahu anhu, mais di dimbalante ci diine, di dimbalante ci li nga xam te ni si mooy l'islam. Loolu itam moo nekkoon principe bu Serigne Cheikh, moom moo ko tax a jóg. Mu wax ni pour wax la njëriñal daayira li ko mën a tax a jox, mu wax ni kon kii nga xam te ni si mooy Xaadim, su fekkente ni dafa nekk koo xam ne dafa yor benn entreprise, sëñ Mbàkke day ñawlu wala keneen day Malick Jiite dafa yor appareil bi di téléphone di jël film, yow soo amee benn événement boo xam te ni dañ ko war a filmer, ci moom ngay ñëw. Su fekkee maçon bi la, maçon bi dafa war ci bu ngeen looy tabax, ci maçon bi ngay ñëw. Bu fekkee tailleur la, looy ñawlu, ci tailleur bi ngay ñëw. Muy nekk ndimbalante ci seen diggante, ku ci nekk li nga man daayira bi mu wàcc si ci daayira bi. Loolu itam bi ñu ñëwee gis nañu ni am na relation ak dund gi nga xam ne moom la fi mag ñi doon moom la fi mag ñi doon dund. Ndax gis nañ fi saa bu daayira bi Musaa ñëw dañuy siffler, te ku ci aman problématique ci biir daayira bi dina jóg am li nga xam te ni li nga xam ne moom la am, jóg taxawu ko ci. Bi fi daayira boobu yàggee nag, am na yeneen daayira yu fi ñëw. Bi ci gën a magate aussi mooy Matlabul Fawzayni. Matlabul Fawzayni man bokk naa ci ñi nga xam te ne si moom ñoo ko sos, ndax man ak ku ñuy wax Cheikh Diop daan fi jànge ak Ngañ mu yaa Aram Guèye ak Lay Koppe, ñun ñoo daan dem kër Pape Fall. Bu ñu fa demee di fa jàng, fekk Pape Fall ne fa. Buñ fi fekk ko mu taal lampam, ñu ni ko dañuy bëgg di jàng xasida. Pape Fall ni tey ngeen jël ku nekk sa durus rek, ñuy durus, ñuy def noonu. Cheikh Diop mën naa rajas, alhamdulilah, di fa rajas, ñuy jàng ba si yàgg nag nit ñi di ñëw di ñëw bañ formé bi daayira, tudde ko daayira tu Matlabul Fawzayni, nga xam ni tur woowu ñoo ko jële Touba. Léegi bi loolu amee muy continuer di continuer ba daayira Matlabul Fawzayni boobu, daayira bi ci juddoo bi gën a mag mooy Mafatihul Bichri. Kooku nag moom moo am contribution ci dëkk bi boo xam te ni si moom boobu moom kenn amu ko ci, mën naa la ne ndax bu dee école arabe bu Al Azhar bii, Mafatihul Bichri ñoom ñoo ko fi indi. Mafatihul Bichri nag dafa amoon benn cosaan bu mu tuddal, moo tudd Ansaaru Diin. Ansaaru Diin, lan moo tax mu tudd Ansaaru Diin? Mooy ku fa doon jàngale ku ñuy wax Oustaz Faye moo fi nekkoon di jàngale. Booba Serigne Mourtala Mbacke ci boppam digle woon ñu def ay daayira, mais tudde ko Ansaaru Diin. Léegi Faye ñëw ànd ak xale yi ba formé daayira boobu. Daayira boobu am na ñoo xam ne nekkuñu woon ci arab bi, mais bokkan nañ ci ku mel ni sama jarbaat Xuju Touré ak Mbeen doomi Daba Ngom, ànd ak gone yi ñu daayira bi, ñuy jàppale arab bi, ñoom it di jàppale arab bi, di jàppale arab bi, di jàppale arab bi, ba tax na ci loolu relation bi daayira bi am ak arab bi, daayira bi daanaka ñoo tabax arab bi. Daayira bi ñoo nekk fii ba tey di indi seen xaalis di ko def ci arab bi, ba arab bi génne ay cadre laa la mën a wax, ndax am na ñoo xam ne ñu ngay jàngee Tunisie, ku mel ni Cheikh Fall Diouf. Am na ci ñoo xam te ni si ñu ngi am na ñu at mi nañu ñu ngi jàngale ci état bi. Am na ci ñoo xam te ni si ñu ngi formation. Am na ci ñoo xam te ni si leneen lañu. Am na suñu imam bi nga xam ne mooy suñu imam ratib, ci daara ji la génne, muy oustaz Ahmad Samb, ak ñeneen ñoo xam te ni si ñu dul moom. Bu fekkee nag daara ji maanaam loolu mooy li nga xam ne mooy rôle daayira. Am yeneen daayira yu fi judd yoo xam te ni si nag bi ñu juddoo, lu mel ni daay soppay Serigne Fallou, soppay Serigne Saliou, soppay Serigne Moulay Fall bu Kuul, ak waa kër Serigne Baara, ak waa soppay kër maam Cheikh Ibra Fall, yooyu yëpp nekk fi di ay daayira. Dëkk bi daayira bi li muy am noonu ay murit la, mais am na ay tijaan yu fi nekk, mais relation bi nga xam ne moo am diggante murit yi ak tijaan yi daanaka moo tax daayira bi benn la. Tijaan yi bu ñëwee daayira boobu dañ ciy taxaw ñoom lu ñu man ànd ko ak murit yi ba daanaka lépp nekk benn. Am na fi ay daayira tijaan yoo xam te ni si mooy ñoom jatu ay ñoom Pam Ñes, am nañ seen daayira boo xam te ni si dañuy yëngu ci mbiru tijaan yi. Léegi nag daayira boobu, relation boobu nga xam ni wax na ni moom la am ak di dëkk bi, lu mel ni daa di dimbalante, lu mel ni di taxawu ci ku ci nekk loo am problème ñu taxaw ci. Loolu moom laa la waxal ni la moo taxan Serigne Cheikh Mbacke sos daayira bi nga xam ne mooy Ittihaadu Atbaa'il Xadim li taawuni wa tamasuki bi diinil xadim. Ñun ñëpp bi ñëwee tim ku ci nekk ci loolu nga roy. Moo tax daayira bi ëmb daanaka lépp lu nekk ci diine ci dëkk bi. Daayira bi mat daayira Mafatihul Bichri boobu da cee taxaw ba ci jàkka ji. Jumaa ji tey bu taxawee, daayira Mafatihul Bichri moo ko taxawal. Xëy na am na ci ay wax, mais li leer te leer mooy Mafatihul Bichri moo tax jumaa ji taxaw.
Ndax damay joxe historique bi, mooy dañu nekk kër Touba, Touba jógee Màkka, ñu ne fa di wàcce alxuraan. Bi Touba jógee Màkka ba ñuy wàcce alxuraan ji, ñu jëkk ba yàgg sëñ Mbàkke mii daal di ni mais Baara, ma ne ko mu ni ma ñun sëñ Mamor dañoo war a gane si, te sëñ Mamor bu ñuy ubbi jumaa ji xaj na mooy ñëw jiite ko. Kon est-ce que duñ jàpp bisu ubbi bi, bisu vendredi, ñu def ko benn yoon, mu def ngan gi ubbi waa ubbi ñu waaleel ñu jumaa ji? Ñu ni ah kay, ñu daje ci école arabe ba def waxtaan, dëppoo ci loolu. Ñu def ubbi ko, ma dem waxtaan ci ak suñu góor gi Baye Samba Thiebo, yàlla na ko Yàlla yërëm te tàbbal ko àjjana, mu rafetlu ko. Ñu toog ci waxtaan ci ak mag ñi, ñu rafetlu ko. Loola ñu daal def jumaa ji daal ubbi ko. Kon daayira Mafatihul Bichri am na relation aussi moom it ci diine ji, taxaw na ci.
Wogaɓe mabori kahimanda saabu. Nder woyime ya nder harme harya.
Man Codé Fall laa tudd, dëkk fii ci Riso Fall, nekk fi tam membre ci groupement bi nekk ci dëkk bi. Groupement bi nag groupement mixte la, nekk aussi membre UGPM, nekk animatrice. ANVID ak UGPM, ANVID mbootaay gu bees, taxawaay mbootaay gu bees la, mbootaay gu bees la. Kon war na képp koo xamante ni nii rek nekk nga ci gox bi, muy association wala muy beneen kuréel, muy benn kuréel, organisation wala association, war na nekk ak moom en relation. War nañu def benn partenaire boo xamante ni nii kooku comme yàgg na fi te organisation bu dëgër la, moom mu sukkandiku ci li nga xamante ni nii ay enseignement am la, sukkandiku ci ay xam-xamam, sukkandiku ci ay xalaatam, ba nga xamante ni nii moom comme organisation bu bees la, du mën na bañ a réer ci li nga xamante ni nii moom lay doxale ci biir dëkk bi. Waaw, lu mel ni lu jëm ci wàllu formation, ndax ANVID ay leader ñoo ko fas yéenee yor jiite ko. Kon am na formation yoo xamante ni yu am solo la, yoo xamante ni nii war na cee mën a sukkandiku ci ñooñu, ba nga xamante ni leader yooyu fi nekk fas yéenee doxal ANVID, fas yéenee ANVID jëm ca kanam, atteindre ay objectif am, ñu sukkandiku ci moom ba nga xamante ni formation yooyu dina jariñ ANVID. Lu mel ni formation leader, lu mel ni ay formation organisation ak yeneen. Comme nag dafa bëgg a jëm ci développement ak développement dëkk bi, lépp loo xamante ni nii rek UGPM mi ngi ciy yëngu ci wàllu développement, war na nekk loo xamante ni lu intéressé ANVID la. Kon loolu war na nekk ab sukkandikuwaayam ba nga xamante ni moom daal ni ma ko mën a tuddee, dafa war a nekk UGPM ak yeneen organisation yu mel ni UGPM ay partenaire mu la ñoo xamante ni ay yaay la ak doom, yaay la ak doom, ndax comme day soog a taxaw te dafa fas yéenee taxaw atteindre ay objectif am, ñooñu fi nekk nga xamante ni yàgg nañ fi, yàgg ci développement, di doxal ci gox bi lu am solo, mu sukkandiku ci xam-xam yi nga xamante ni ñooñu moom lay doxal, surtout lu mel ni UGPM, ndax UGPM defe naa bu sukkandikoo ci moom rek du mën a réer, du réer benn yoon, ndaxte ay enseignement ak ab xam-xamam yaatu na yaatuwaay boo xamante ni su sukkandikoo ci moom rek dina mën a dem li nga xamante ni atteindre objectif yi nga xamante ni moom la fas yéene atteindre. Loolu daal xam naa ko moom ci diggante ANVID ak UGPM, loo xamante ni dama ko koy conseiller pour mu nekk loo xamante ni mu jàpp ci, jàppal ko ci ba nga xamante ni fi mu bëgg a yegg dina fa egg.
Wogaɓe mabori kahimanda saabu.
Du Aïssatou Fall, dëkk Riso, nekk responsable jigéen ñi wàllu mbootaay gi, responsable laa tam ci groupement féminin bi ak mbootaay gi maa leen jiite. Góor ñi dëkk ci dëkk bi xam nañ ko, jigéen ñi xam na ko, mag ñi xam na. Riso nag mbootaay daf fi yàgg, daf fi yàgg la, ndaxte ñun ñii wax nii tey sunuy baay ci ay mbootaay man na ni ci la ñu juddoo. Waaw, Ñun ñii tey di wax ak yéen di seen waajur, ndax jamono yooya maa ngi fàttaliku man sama baay Alaaji Taala Fall, baay Duudu Mati Njaay, baay Moodu papa kii toog nii ak baay Duudu Juuf, baay Demba Touré, ñoom paa yooyu jamono jooja dañ daan def ay kii sànqal lañ daan def. Su xew amee dañuy natt ay sànqal, moom la ñuy def. Kenn ku ñu na natt indi, ñu natt indi, ñu boole def ci xew wi. Te loolu lépp mbootaay ko waral. Bu nëgëni si nii am na lu ñuy def, dañ ko tuddee bagaan. Su nit wàññi ko ci Riso, ñoom ñuy wax xam nañ li may wax, dinañ am lu ñuy def loo xam ne si baaxe ko ki nga xam ne moo am ki wàññi ko, ñu jox ko ko. Kon loolu daf fi yàgg. Riso solidarité daal mën naa la ne lu fi yàgg la Malick. Mu ñun ñi wax nii fi lañ ko fekk ak ñeneen ak ñeneen, te ba nëgëni si nag dëkkul ba ci sa maam Samba Ceebo ku lim juum bokkoon na ci ñooñu ak ay baay Samba Ndaw ñoom. Waaw, classe googu yëpp ay natt, ay société di société, ay xaalis, ñu naan tey de ñuy wal suuf la, ñun dañuy société. Loolu lépp ñoo ngi koy fàttaliku. Loolee nag liñ naan rek su ñay dee xàll bawal doom jaa tax, loolee moom la ñu topp muy dox bu ñu gën si ci Riso. Ne am na lu muy xaar ci ànd wit tey mu ngi ci am yaakaar, ndaxte ñun bi nga xamee ne taxawal nañ ànd wit, dañoo jóg ñoom sol seenu dàll. Comme nii la ko maama waxee ne koñ bu ne fi mu ne nii nattu la 5 bi ma wax, am na yeneen natt yoo xam ne ci koñ yi, koñ bu nekk am na nattu boppam boo xam ne bokkul la 5 bi nga xam ne moom la ñuy natt. Kenn ku ne ñëw ci yow wax lañ la ñun ko dañoo taxawal benn mbootaay boo xam ne génnewuñu kenn, buñ sañoon mag ñi day bokk, ndaw ñi bokk, góor ñi bokk, jigéen ñi bokk. Kenn ku nekk nag yaay natt fi nga xam ne fi nga mën a bokke. Sosuñu kenn tamit, waaye xamal nañu nit ñi daal moom bidoo diw la, noo duggee ci biir rek noonu nga ci génne. Waaw, biñ ñëwee wax ñu ko tam, fekk na wax nañ ko ci koñ bu ne, waaye comme que man ni ma la ko waxee maay seen responsable, ñu woote waat la 5 foofu la ñun ñëpp ñetti mbootaay yëpp dinañ tasewaat foofu. Ci lañ ko waxtaanee ak ñoom, wax leen li nga xam ne moom la ñu wax. Ñoom itam kenn ku nekk ñëw nañ fa, man ni léegi nag fii comme que moom mooy siège bi, nañ waxtaan ci nu ñuy def ba bokk ci. Ci lañ fexe ba bokk nañ ci, ndax biñ ñëwee at moom daaw participer nañ ci tam, ñoo ngi koy waajal. Ndax li tax ñu koy waajal, am na commencement benn dox buñ dox boo xam ne jéego xañ na yàggul bariwul, wante am na solo. Ndax taxay la ca ginnaaw dañoo woote benn consultation buñ doon defal nit ñi fii ci école bi. Defe naa ni bari na ñoo xam ne si ci dëkk bi, góor ñi, jigéen ñi, am na as yoo xam ne bu fekkee egg nga ca, dem nga ca faj ma, ndax xool nañ la, ñu amee tension, ñu amee ay suukar ak ñeneen ñi nga xam ne dañoo amee façon yu bari daal, gis nañ ko ci. Kenn ku ne tam jox nañ la garab nga yóbbaale. Bu fekkente ne garab googu war nga ko am te manqué ne, bindal nañ la ko, wax la ni la léegi nga dem jënd ko. Bis boobu tam faal docteur Koul bi nekkoon na fi, ñëw moom ñoo fi yendu, wax dëgg Yàlla ñu yendu ca école ba. Mu nekk loo xam ne si lu am solo la, ñu xam ne ab tàmbali la, yaakaar naa ni kanam lay jëm wante dootu dellu ginnaaw. Waaw, ànd bi daal ñun am nañ yaakaar ni bu taxawee dinañ jàppale comme ni mbootaay groupement yi nekkoon niñ doon def.
Opportunité yi nga xam moom la àdduna mën a offrir collectivité bi, je pense que opportunité yi bëri na. Bon, opportunité yi mën nañu wax ni ñun dëkku kaw lañu, donc essentiellement suñuy soxla c'est lié au terroir. Affaire mbay la, affaire càmm la, affaire leneen la, culture la, affaire artisanale. Et je pense que opportunité bi tax mu am solo mooy ñi ko porté xam nañu réalité zone bi, parce que bu njëkk développement ay nit doon jóge ci kaw rek ñëw dupliquer loolu lu ñu doon def feneen, alors que c'est pas forcément les mêmes réalités que fi ñu jóge. Mais bu fekkente ay nit ñoo xam ni fii lañ juddoo, yaroo fi, am xalaat, génn, ñenn ñi dem, ñenn ñi des fi, ñu boole seeni xalaat ba créer benn association boo xam ne dañu nouvelle vision, maanaam gis-gis bu bees la. Je pense que loolu lu am solo la, parce que ñooñu nga xam ne ñoom ñooy wax au nom de la population, je pense que xam nañu population bi li ñu soxla, xam nañ population bi ñoom fan lañ jógee, fan la ñu toll ak fan la ñu bëgg a dem.
Je pense que kooku mën naa waxal population, mais bu fekkoon keneen la koo xam dafa jógee ci gox boo xam bokkul ak gox bi, réalité yi bokkul, je pense que su bëggee di wax ci affaire développement pour population yi ne fii, mën na biaiser, mën naa bañ a nekk na mu war a demee. Mais je pense que ay fils du terroir ñoo xam fii lañ jógee, bu ñu porté vision bi, je pense que vision bu mën a am solo la, parce que xam nañu te ensuite nit ñi dinañu leen xam, bu ñu leen tàllalee loxo, je pense que bu ñu mën nañu ànd liggéey. Donc loolu mooy opportunité boo xam ne bii vraiment bu ñu ko bàyyi mu jàll, nañu góorgóorlu ñu topp ci ñi nga xam ñoo jiite pour que association bi mën a yóbbu fi nga xam ni moom foofu mooy objectif am. Objectif général moom mooy lan? Mooy fexe ba améliorer le quotidien des populations, maanaam population seen dundin ñu yokk ko. Waaw. Dénkaane di li ci jëkk rek mooy, xaw ma nan laa koy waxee ci wolof, tubaab dafa ni xaw ma chat échaudé craint le froid. Pourquoi? Parce que simplement du tey lañ njëkk am association, am na ay association fi jaw, am na ay organisation fi jaaroon. Organisation yooyu aussi def nañu seen temps, mais mënoon nañu gën a seen durée de vie mënoon na gën a yomb. Lu tax seen durée de vie yam noonu? Parce que il faut ñu tirer leçon yi, parce que il faut aussi ñu ñemee seet la nga xam moom moo ko biaisé woon, moo taxoon doxul, ñu jéem koo teg fële. Bu ko defee mu bañ a impacter négativement ANVID bi nga xam moom la ñuy door a créer. Je pense que loolu nit ñi mën nañ ci def ay réflexion. Déjà ku ne xam nga, ku ne am nga ci sa idée, mais je pense que bu nit ñi dajee, bu ñu waxtaanee, mën nañu def évaluation boo xam ni buñ ci jógee dina jëriñ, parce que comme ni ñuy wax, tubaab di wax ni le groupe est plus intelligent que le plus intelligent du groupe. Ki gën a muus ci groupe bi, groupe bee ko gën a muus. Pourquoi? Parce que day jël xelam ak xelu keneen ñu boole. Je pense que loolu donc ci orient conseil yi nga xam moom laay joxe mooy peut-être ñu def évaluation li fi amoon. Leneen li aussi, nañu gën a impliquer population yi. Population yi bu leen impliquer aussi, nañ ci gis seen bopp, parce que aussi affaire développement la, te développement moom xañ na association moom c'est à but non lucratif, mais aussi association ku ci yëngu da nga ci war a gis sa bopp. Waaw, da nga ci war a gis sa bopp. Donc li ñuy def pour créer ay richesse yooyu nañ dem ci nit ñi. Benn borom am ku am xalaat waxoon na ni parce que migration, parce que les richesses ne vont pas aux hommes, et si les richesses ne vont pas aux hommes, les hommes iront vers les richesses ak fu mu mën a nekk. Et je pense que donc nañu essayer fii ci sunu gox bi ñu créer ay conditions yoo xam dina permettre ku nekk sa quotidien amélioré wu. Bu amélioré wu, je pense que nit ñi dinañu toog, dinañu aussi gëm ANVID, te ku buñ gëmee ku nekk dugal sa loxo, je pense que mën naa avancer.
Man la Maam Góor, man maa féetewoo wàllu trésorier, maanaam kiy denc xaalisu association Nouvelle Vision pour le développement de Risso, maanaam association bi nga xam ni gisit bu bees la bëgg a andi ci lu jëmale Risso kanam, lu soqale Risso, lu maanaam yombalal, gën a yombalal nit ñi seen dundin. Ci li mu gën a compter dëgg-dëgg pour mën a réaliser projet bi mu bëgg mooy ay cotisation wu ay membre am, membre yi nga xam ni ñi ngi ci ak ñi nga xam ni nekkaguñ ci, parce que am na ñoo xam ni bokk nañ ci groupe bi ñuy daje, am na ñoo xam ne bokk nañ ci association waaye nekkuñu ci groupe boobu. Waaye ñëpp daal li ñuy xaar ci ñëpp pour le moment mooy cotisation, ndax liñ bëgg ni bay ci sa wewu tànk ci lañ ko bëgg a tàmbalee. Comme ni nga ko waxee ci laaj bi, am na ci yoo xam ne sax tàmbali nañ ko. Waaw, tàmbali nañ ko ba di ko def. Waaw, moo tax ñoo ngi ciy woo ñëpp ñu ñëw, ku ne, ndax cotisation yi nin ko tënkee, ku ci nekk am na foo xam ni war nga faa mën a jël la nga tollool. Mu tàmbalee ko ci bi ci gën a ndaw muy 6 000 francs ba bi ci gën a mag di 100 000 francs. Cotisation yi aussi terewul ku jàpp ni am nga loo xam ne mën nga ko baaxee association bi aussi, vraiment à bras ouverts, ñoo ngi ubbi suñu loxo, ñoo ngi lay xaar pour nga baaxee ñu ko. Waaw, ñi ne bitim réew ñi ngi ci jàpp bu baax, Ñi ci réew mi aussi am na ñoo xam ni ne ci dëkk bi jàpp nañ ci matale seen cotisation. Am na ñu tàmbali matalaguñ, waaye ñoo ngi leen di soññ. Ñi tàmbaleegul aussi ñu ngi leen di wax ñu tàmbali, ndax liñ bëgg mooy lu soqali Risoo. Te lu soqali Risoo, jàpp naa ni képp ku bokk Risoo rek, nga ne fi wala nga sori wala nga jege, war na la soxal. Beneen action, le 5 janvier ba passé, defal nañ journée de consultation ci feebar yu bëri, lu mel ni ay diabète, lu mel ni affaire cardiologie ak jàngoro yu bëri daal. Indi woon nañ fi benn équipe bu mag ak dépistage col de l'utérus. Indi woon nañ ci équipe bu mag boo xam ni ñoom ñoo ko doon def toute la journée. Am na sax ñoo xam ne jógee nañ feneen fu dul Risoo, ci dëkk yi ñu wër ñëwoon. Waaw, boobu aussi ANVID réalisé na ko. Bu yàggul ci bi mbas mi ñëwee aussi réalisé nañ ay action, mooy ni jàppante nañ ak association wala groupe, muy daayira, groupe bu jigéen, association yi fi nekk yëpp. Defoon nañ benn dànk, ku ne nga am loo andi, ñu boole ko ak ay ñeneen ñoo xam ne ay bénévole lañ, vraiment ay doomi dëkk bi, ñu yàgg jàppale dëkk bi, ñu def am ñu séddale ay dund. Biñ ko defee ba pare aussi am na ay weccit yoo xam ne séddale nañ ko. Waaw, dolli nañ ci aussi dem ci kër yi, këroo kër ñu dugg fa, def ay équipe ak xale yoo xam ne vraiment seen xam-xam daa màcc ci loolu. Ñu dem ci këroo kër expliquer leen nan lañ war a taxawee ak mbas mi. Fu ne ñu dem leeral leen ko, li dalee ci raxasu bi, ni ñu war a taxawee diggante nit ñi, masque yi dañ caa boole sax séddale, waaye ay masque wane niñ koy takkee ak yooyu yëpp def nañ ko. Ba pare aussi teg nañ ay point de lavage foo xam ne dañuy ñëw nit ñi pour ku ñëw bala ngay def dara nga raxasu ji, pour lépp pour xeex jàngoro ji. Loolu aussi ANVID def na ko, ak séddale ay gel aussi ci boutique yi. Waaw, bokk na ci action yi nga xam ne def nañ ko. Fii ñu toll nii ñoo ngi nekk di réaliser benn documentaire pour gën a mën a jëmmal projet bi. Dugal nañ ci daanaka ay acteurs yu bëri ci dëkk bi. Loolu am na ci association sportive bi aussi, muy football bi, jàppale woon nañ leen ci biir nawetaan yi, jàppale nañ leen. Biñ demee sax ba sori, doon nañ laajaat ay laaj yoo xam ne ñu ngi ko doon laaj ci biir association bi pour jàppale leen ko. Waaw, yooyu daal ci gàttal ay action la yoo xam ni def nañ ko. Aussi doon nañ fi tàmbali aussi di jàppale nit ñi, par exemple bu xew-xew bu metti amee, ñu jéem caa ñëw nit ñi ci wàllu. Waaw, pour l'instant daal moo yooyu mooy kii yi nga xam ne action yi nga xam ni jëmmalagun nañ ko.
ANVID jàpp nañ ne tey jii ci loolu la taxaw ngir projet bépp boo xamante ne soxal na wàllub koom, wàllub njàng, développement, caada aba si kew gi, wér-gu-yaram, kenn demul ñu des. Looloo ko tax a jóg ngir fexe tey jii ba dëkk bi di Risoo gën a jëm kanam. ANVID tey jii dina fexe ba gën a boole askan bi nga xamante ne ñoom ñoo fekk baax si Risoo, waaye it jox leen lépp loo nga xamante ne ab jumtukaay la ngir ñu mën a jëmmal di nekk bu sell, waaye ci gën gaa mucc ayib askan ba fekk baax si Risoo.
Man la Samba Thieba Fall, vice-président de l'association Nouvelle Vision pour le développement de Risoo, ANVID. Waaw, ANVID li ko tax a jóg mooy fexe ba développer dëkk bi, ba ku bëgg a jàng jàng, ku bëgg a faju faju. Loolu daal véritablement moo tax a jóg ANVID. Waaw, bi ci li ci desat loolu aussi pour mu mën a am, xam ngeen ne ANVID amul yenn ressources yu dul cotisation yi nga xam ne membre mi dañ koy def. Kon moo tax may woo population bi ak membre yi nga xam ne ñoo bokk ci ANVID wala ñu cotiser. Ku matalul nga fexe ba matal, koo xam ne cotiser woo tamit nga commencé cotiser, nga approprié wu ANVID, nga xam ni ANVID kat sa ANVID la, ndax développement dëkk bi kese moo ko tax a jóg, laneen taxu koo jóg. Kon ñoo ngi woo ñëpp, képp ku dëkk Risoo wala nga am ay attache Risoo wala sax nga bëgg Risoo, ñoo ngi lay woo nga ñëw jàpp ci association bi, nga ñëw jàpp ci développement dëkk bi. Dénkaan yi moom day doon rek dénkaane yoo xam ni dama koy dénk waa dëkk bi rek ak autorité locale yi, ñu gën ñu bàyyi xel, gën ñu jàppale, parce que tamit intérêt bi moom ñun ñëpp ñoo ko bokk, mooy développement dëkk bi.
Développement dëkk bi kese moo tax a jóg ANVID. Kon ku ci jàpp rek da nga mel sa bopp, li ngay def sa bopp nga ko defal. Kon maa ngi woo ñëpp di ngeen ñëw jàpp ci association bi, ngeen ñëw jàpp ci ANVID pour que ñu développer Risso, pour que Risso mel ni dëkk yi nga xam ne moo nekk en Europe wala en Amérique, dëkk ci taar, ci am ay infrastructure. Voilà, loolu daal laa leen di woo, di leen sant nag, di leen gërëm yéen ñëpp.
Maguette Fall di doomu Risso, di jugee Risso, di yëngu fii ci Ngaye. ANVID mbootaay bu nekk Risso la. Wax dëgg Yàlla, damay profiter ci occasion bi sax di leen féliciter bu baax ci li ñuy ni ñu taxawoo waa Risso. Rafetlu naa seen liggéey trop, macha Allah, ndax dox nañ ay jéego lu ci mel ni école ba ak leneen leneen. Gis naa ci seen i jéego ba ci corona bi tam, gis naa ni ñu taxawoo. Dëgg Yàlla, maa leen sant bu baax. Man tim ma bëgg tamit ñu jàppale ñun waa doomu Risso yi tamit, ndax ñun dañuy xëyee Risso di daan si suñu doole Ngaye, te ñun amuñu lu dul Risso. Léegi nga xam ne dërëm bi génnul gaal gi, ñun tamit lu jugee fii tamit day delluwaat Risso rek, ñu ànd ak waa ANVID, Risso ca kaw ca kanam.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا الشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. سلام قولا من رب رحيم. سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين. سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين. سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين. سلام على آل ياسين إنا كذلك نجزي المحسنين. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سلام هي حتى مطلع الفجر. طويل لنا عمرنا، صحح لنا بدنا، وهب لنا.